Di Pape Djibril Fall, du ma député Mademba, du ma député Massamba, député bu libre la bu war a bàyyi xel bu baax ci liggéeyu gouvernement bi. Ba jàngat nga ci def?
Jàngatu am na liberté def ko. Ci xemem teefu boppam la xalaate taxawal mouvement, ci mën-mënu boppam ak i pexeem la demee ci élection. Ñi ko wóolu ci askan wi jox ko seeni ay kàddu. Am na sañ-sañu ni askan woowu muy yónni ñoom lay teewal à l'Assemblée nationale. Bu ma gisee lu jar ma ni waaw, ma ni waaw. Bu ma gisee lu jar ma ni déet, ma ni déet. Politique émotionnelle baaxul. Li mu def ni c'est un bon choix. Il faut ñu respecter ko choix am. Am sañ-sañu wéet parce que yii lii dugg ci à l'Assemblée nationale, xam nga, bañ pour bañ rek amul sens, nangu pour nangu rek amul sens. Da ngay bañ ci loo xam ne jar na bañ, boo génnee wax ko publiquement. Et puis comme moom député askan bi la, ñu ngi koy interpeller. Xam na ko déjà, juddoowul Ndakaaru, ñu ngi koy interpeller en tant que député, muy dem ci àll bi, muy dem ci tool yi, dem au fond des choses, dem dëggantaan ci tool yi, gis baykat bi xëy tool, yéeg fasam, situation gàllem avant muy dem tool, su wàccaatee li muy fekk gàllem, dem kooku dem tool noonu, nan lay demee hôpital, nan lay demee marché. Nappkat yi nga xam ni tey ñoo gën a souffrir, dañuy joytu mbay mi, mais napp mi gën a sonn. Pape Djibril mi député peuple bi, mais am na askan, am na liggéey bu mag a mag a mag. Ñu ngi koy yaakaar nag di xaar ci ni dina jëfandikoo carburant bi ñu ko jox ci dem ci askan wi pour yóbbu leen seen joytu. Parce que kat député yi ma gisoon ñuy dëkk ci gox goxaat yi dem à l'Assemblée nationale, pratiquement amaluñu askan bi njëriñ. Joytu wuñu lu jógee ci askan ba, xanaa ni man la député Macky Sall.
Kase.
Waaw, mais loolu njombe la. Man la député diw njombe la, te ay junni nit fal la, yabal la à l'Assemblée nationale, nga ni man lu ñu ma indil bu fekkee ci nguur gi la jógee du ma seetlu, dama ñëw rek voté. Mais yow dañ la war di reeteet. Man de député bu ko fi defati.
Dañ lay reeteet.
Dinaa la singali reeteet la.